Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Kuy sénégalais foo mënta nekk, yàlla na la sunu borom defal jàmm. Segam jàmm gën jamaa, te ku yàlla defal jàmm nga am jàmm. Yàlla na nu yàlla defal jàmm. Yàlla na yàlla barkeel sunuy mbir ba lun yoroti mu toll ni jamaa, leeral sunu yoon ba fuñ jëmati mu mel ni yoonu jumaa. Yàlla na nu yàlla musal si jomme ak jàmmaarloo. Yàlla na nu yàlla jàmbaaral, kàttanal ñu ba fuñ mën a toll di sant naan alhamdulilah. Yàlla na nu yàlla may koom gu bari ba ñuy mën di joxe. Yàlla na nu yàlla may xam-xam bu am njariñ ba ñuy mën di waxe. Yàlla na nu yàlla may xel muñ ko jaamoo ba àdduna bi ñu mën fee texe. Yàlla na nu ko yàlla nangul ba yowmal xiyaam suñ jaamu ga du dooni naxe. Yàlla na nu yàlla musal si seytaane ki pexeem. Yàlla na nu yàlla musal si noon bu ñuy pexeel. Ku ko dégg na ni amin te xam ne ñëpp laa waxaaleel. Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi amati mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen télévision bu mag bi di Tektal TV. Tey nag ñu ngi ñëw ci Tektal Taalif. Taalif bu ñu leen bëgg a jox nag, ñu ngi ko duddee tibbee gàmmu gi. Gàmmu gi, ñun dinañu gàmmu ji Tuubaa, Tiwaawan, Njaasaan, ñun dinañu gàmmu si. Gàmmu gi, ñun dinañu gàmmu ji Medina Baye, Léona Niassène, mosquée omarienne Yoff ba fii si Laayeen, ñun dinañu gàmmu si. Gàmmu gi, ñun dinañu gàmmu ji Daaru Salaam, Medina Salaam, Thiénaba Seck, ñun dinañu gàmmu si. Dinañu lari der dóori per salaatul fatiha jëm ca kaw si gàmmu gi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dinañu wax sa juddu, nettali sa dund ak sa dikk si àdduna lu si yàlla jublu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dinañu wax sa mbaax, nettali sa xar baax ak say xaddis yi nga wax si gàmmu gi. Yaa rasulallah, ñun danoo bëgg a bokk ci say gaay, nga def ñu sa waay. Moo tax fu ñu toll ñuy gàmmu di la ci tagg waay. Waa Màkka, waa Medina, waa Sénégal yépp, jug leen ñu gàmmu tagg yaa rasulallah. Moo màndu woon dëggu ba noon ya naan nañ ko dénk sunu alal. Yaa rasulallah, yaa rasulallah, ñun dinañu gàmmu fu ñu toll di la tagg yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.